Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alqudusi fi ghaybi alhahut almutajalli bil asma'i wa sifati fi hadrati lahut alma'budi fi alami malakuti wa jabaruti wa nasut. Wa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Summa salatu wa salamu ala habil majadati afdalu xalqillahi ala al-humum wal itlaq sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fii de foog naa ñu sopp Yonent bi new bi. Ah kay, nee na ki gën a nay mooy ki dégg turam yi te julliwut ci moom. Kon ñu ngi sant Yàlla di julli ci Seydina Muhammad, di gërëm Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndao. Ñu ngi nuyu waa dëkk bi yëpp, di si jiital imam bi ak borom dëkk bi, di nuyu ñu teew si tànt bi yëpp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, waaye di xaasal ñoo kilifa yi fi teew yëpp, di leen ñaanal Yàlla. Su ko defee dañuy wax rek si ndigalu sëriñ bi Cheikh Mamadou Amine Diouf, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg te am jàmm. Bayit boobu sëñ Omar Ndao doon wax: aqil mamatiya mukmilan wilayatana ila masidiya yaa mumitu Yàlla, boobu lañ koy ñaanal. Sëñ bi sëñ Omar Ndao dafa toog Daaru Salaam 1947. Bi mu toogee di seetu, seetu la doon def, seetu. Sëñ Omar Ndao da doon seetu. Nee na bi mu xoolee seetu bi gis sikkin bi béjjaaw, mu ne alhamdulilahi rabbil alamin, kon Yàlla xuy na nit. Mu ne Yàlla xuy na nit. Xam nga moom mooy nit bi sëñ Omar Ndao, nit dëgg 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 mooy Seydi El Hadji Omar Ndao. Mu ne Yàlla xuy na nit. Mu ne bayit bii ba ma koy wax foofu moo ne danaa béjjaaw, ba may wax aqil mamatiya mukmilan wilayatana ila masidiya, foofu moo ne danaa béjjaaw, ndax boobu faydu anwaar bi sottee ko ne si kawam, xàmmeewut penku ak xarfu, xàmmeewut ndeyjoor ak càmmoñ, xàmmeewut sedd ak tàng.
Ñu ne ngeen dégloo, ñu ne ngeen dégloo te dal.
Waaw nag, xam naa bisu tey bi spécial la ndax mooy final bi. Waaye boobu mu ne xàmmeewut guddi ak bëccëg, xàmmeewut penku ak xarfu, xàmmeewut sedd ak tàngoor, ndax faydu anwaar bi doon sotteeku si kawam. Boobu seey na si Yàlla, wajta bi ni faaniyan fi laay. Boobu xàmmeewutoon kenn. Mu ne Mansour nañ ko jàngal Alxuraan. Fatimatu Ndaw su jotee ñu may ñu nañ ko jàngal Alxuraan, moom it su matee mu kalaf ñu may ko mu sëy. Sëñ Omar Ndao foo wane ne bakkanam day wàcc ndax faydu anwaar bu diis. Kon yow it ñaan boobu ñu la koy ñaanal, wilaaya gi na mat sëkk. Waaw, wilaaya gi na mat sëkk. Kamil wilaayatahu wa six manaafi'ahu. Waaw, wilaaya gi na mat sëkk bu mu damm, ndax su wilaaya gi matee nit ñi danañ xam xaqiiqa Seydi El Hadji Omar Ndao. Ndax soo nee sëñ Omar Ndao duñ ko xam, yow kon bëgg ngaa weddi sëñ Omar Ndao, ndax nangu nga ne sëñ Omar Ndao xam na Rasulullah, nga tourné ne sëñ Omar Ndao duñ ko xam, kon yaa ngi weddi sëñ Omar Ndao. Yàlla jabaar subhaanahu wa taala dañ koy xam, ngeen ne sëñ Omar Ndao mënuñ koo xam. Ah, daf ne woon ku mënta xam Yàlla mënoo maa xam. Waaw kay, ku mënta xam Yàlla mënoo, balaa nga xam sëñ bi da ngay gindeeku si Yàlla. Seetlu, da ngay xam Yàlla mun a xam Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndao, ndax wahab li habdika fi dunya adalatuhu musattaran haalu. Yàlla moo nëbbu baatinam bi ba soo xamul Yàlla doo ko mën a xam. Waaye kay moom dañ koy xam. Soo jaxasoo ku mel ni sëñ Diouf, sëñ Modou Diouf, da nga xam xaqiiqa Seydi El Hadji Omar. Waxuma zahir bi, zahir bi ku gëstu xam ko. Mooy 1901 la juddu, dund ak baayam 24 at, baayam génn àddina, mu dem jaamal am fa 5 at, jugee jaamal am ngam bi 5 at, jugee ngam bi am Mbidina Ndawen 12 at, jugee Mbidina Ndawen am Daaru Salaam 30 at, mu 77 at. Ku gëstu xam ko. Waaye loolu bokkut ak Omar Ndaw, kooku Omar Ibnu Halim la, bokkut ak Omar Xutbu Samaan. Omar Ibnu Halim bokkut ak Omar Xutbu Samaan.
Déedéet, Omar Ibnu Halim dee na, mazhab bi jeex na, waaye Omar xutbu samaan du dee, su dee àdduna tukki. Ok, boobu lañu war a xam nag. Omar xutbu samaan boobu lañu war a xam. Boobu la waxoon ne waqdu ilahiya yaa qaadiru ruhyatahu mada duhurika. Fekk Yàllaa ngi nekk Yàlla, may sax di gis Seydina Muhammad. Te nga ne sëñ Omar Ndaw dee na, Rasulullaay dee na, te mu ne fekk Yàllaa ngi dund man maa ngi koy gis. Ah, mada duhurika, mada duhurika, loolu mënta ne. Xam nga fekkee mbiram saa ngay xool mënta ne moom, ndax sëñ bi dee na, denc nañ ko Daaru Salaam. Waaye soo xamee xaqiqatan da nga xam ne mada duhurika mun naa nekk, mada duhurika mun naa nekk, ah mun naa nekk de. Wa an ji jismi wa ruuhi zaata mahrifatin mada duhurika. Xoolal zaata mahrifatin, mazhar bu mu feeñ jëmmi mahrifa lay doon moom Seydi Hadji Omar Ndaw. Moo tax 50 at yi ma wax ne gis na ko yonent bi, man ma ne 50 at yi masra la, masra, ndax am na loo xam ne dafay day diis si yenn nopp yi. Moo tax mu ne 50 at, ma ne 50 at yi mazhar Omar Ibnu Halim moo ko gis, mazhar bi jeex na, beneen mazhar bu ngi gis Rasulullah te du dàqali ko moom. Ah, du tàqali ko moom.
وقدر إلي
Qaadiru
وقدر إلهي
qaadiru
وقدر إلهي
Jërëjëf. Kon kooku mooy Mawlana Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw. Kon yéen ab ngeen chance waa Xende. Xende koo xam ne ajuma Daaru Salaam, xam nga Xende seen pas-pas yi si Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw. Kii baayam ak Seydi Taa ñoo fi daan ànd. Seydi Taa Ndaw ku ko xam xamee ko Xende. Baayam ak Seydi Taa du ñaan tàggoo, Baye Cheikh Diouf. Kon kii su fi ñëwee woon na fee ñëw. Kon loolu ko gu yàgg la, du tey. Kon moom day jàngale Seydi Hadji Omar Ndaw, da siy gindi nit ñi. Alaaji Baabu Saaxo moo waxoon ne Sëñ Omar Ndaw daf lay yar te du la xas, sa yaakaar itam du ko tas. Kooku mooy Seexu de, da lay yar te du la xas, sa yaakaar it du ko tas. Waaw, Seydi Hadji Omar Ndaw kooku la woon, kooku mooy Seexu. Seexu mooy ki dajale baxru sariyaatu ak baxru haqiiqatu. Moo tax Njaay bi muy jàng xadayta am raka tuuti nit ñi takk. Soo xoolee ni ko sëñ bi taggee, tagg ko si awalu si yàllaam gi te mosu koo ñàkk a nekk, nga xam ne wala tazaalu walam tazal ayaa siqati muqtadiran baaqiyan. Yàlla yàllaam gi mu see ñàkk a nekk, awalu la, axiru la, zahiru la, baatinu la. Awalu njëkkut axiru, zahiru njëkkut baatinu, baatinu njëkkut awalu. Ah, benn njëkkut sa morom. Awalu mooy axiru, axiru mooy saahiru, saahiru mooy baatinu. Sëñ bi tag ko ba nga ko neex nag, mu ne ko ba nga dawalee sa xatte bi ka nga génnee mooy xaqiiqatul muhammadiyya.
Qadayta amraka mujidan li qudwatina mabday xalqi.
لك
Jidan li qudwatina qadayta amraka
موجدا
Dafa ni way.
قديت موجدا
أمرك لقدوتنا
قديت
أمرك موجدا لقدوتنا
قديت أمرك
موجدا لقدوتنا
مبدأ خلقك يا آل يا.
Kon nag wala takun mutaariyan bila ada waxta salaati mutlaqan haysu bada. Ñu julli timis. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Moo xadamam ñi nga xam ne ñoo koy dimbali si waar wi, ànd ak jàngkatam yi mën a jàng yi, waaw, nga xam ne ñoom kenn dàqu leen a jàng. Waaye li sëñ Omar Ndaw waxoon sëñ Omar Dramé rek, bi mu ko jàngalee buntu maliku, di ko jàng, di ko jàng ba si wasul jalaali wal ikraami nu kabbiru saa yi satil maajida, wasul jalaali ba mu jeex, mu ne ko yaasal jalaali wal ikraami. Seydi Hadji Omar Ndaw rongo ñu commencé génn. Mu ne man Omar Ndaw foogu moo ne Yàlla dañ ko xamee nii. Waaw, moom faat na ne moo ko wax di. Mu ne foogu moo ne Yàlla mbindeefam mën na ko xamee nii. Moo taxoon mu ne xam naa Yàlla ni ko borom xam-xam yi xamee, gëm ko te réeré ko. Xam naa Rasulullah ni ma xamee sama ndey ak sama baay, wala ma gën a xam Moustapha sama ndey ak sama baay. Kon yow ak boobu ngeen doon jàng. Kon su ko defee maa ngi woon ci Xende, am nañ sens, am ngeen sens, ndax sëñ bi koo xam ne gane si na la, am nga sens, ndax yow yaa si gindee ko. Parce que moom ba muy ñëw doo laaj dara, waxul la ne su ma ñëwee jox ma nangam, su may dem jox ma nangam. Moom daal day ñëw gindi la, su paree dem na ñibbi. Kon kay waa Xende ñoom ñoo si ëpp sens. Kon loolu sens la, loolu sens la. Moom mu jaddid la si yoonu Seydi Hadji Omar Ndaw. Mu jaddid mooy kuy beesal, mooy nit ñi dañoo nekkoon si lëndëm goo xam ne foogoon nañ ne mbiram Seydi Hadji Omar Ndaw jeex na, wala ñenn ñenn ñoo ko mën a xam. Moom mu ñëw ne la Yàlla ñëpp ko mën a xam, Yàlla ñëpp ko mën a gindeeku si moom. Kon kooku yow mu ngi lay yee, yow mi doon nelaw mu ngi lay yee. Wala ne joxe addiya du farata, dafa si yee. Foogoon nga ne su nit ñëwee laaj la addiya, soo ko joxul yàq. Mu xamal ne la addiya mooy mixtaan bila sababin, da ngay joxe te amul benn sabab. Yow la neex rek nga ne sëñ baa ngi nii, jox naa ko addiya, waaye diw maa ko may wérd, jamono bu ne dama fa war a jaar di ko laaj addiya, loolu du dëgg. Te am na ñu ko gëmoon ñoo xam ne foog nañ ne nit ku bokk seen kër sëriñ su leen laajee addiya force dañ ko war a jox. Moom mu ñëw ne la loolu amul. Addiya mooy mixtaan bila sababin, mooy hadiya, da nga koy joxe te Yàlla tax. Waaye nit ñëw di la gëmloo ne di way sama maam maa la gën, yow di nga ñàkk fayda ba dee gëm ko. Diw mooy sama maam, yow kay yaa ma gën kay, ndax inna akramakum inda Allaahi atqaakum. Nga nangu ne diw mii di way maamam moo ma gën, ku la gën ñàkk fayda newut fi. Kon loolu dafa si yee yow, dafa si yee ba nga yeewu si xam ko, xam Yàlla, xam niñ koy jaamoo. Loolu nag moom amul si benn intérêt, benn intérêt amul ko si. Nit ñi nag fi mu ne loo def ñu ne fay wut mbooloo, loolu nañ ko xam de. Benn intérêt bu mu si am amul. Koo xam ne dimbale na la, pare na si yow. Alaaj Baabu Saaxu mu ne sëñ Omar Ndaw su la defaraan ba pare, bu ko tàggu sax, bu la laaj, du la laaj, gëstu wut utu daraja. Mbiru yonent bi lay taxawee, Yàlla na mat barki Muhammad. Moom mbiru Seydina Muhammad lay taxawee. Su la defaree pare na si yow, soo ko wooyee yaa xam, soo ko woowut yaa xam. Seydi Hadji Omar Ndaw am na ku mu defar koo xam ne mu ngi dëkkoon côté Gandiaye. Kooku dem lépp fanweeri at gisul sëñ Omar Ndaw. Mu foog ne su ñëwee sëñ bi dana ko wax dara. Mu ñëw ne ko sëñ bi ne ko yow gëj nga fi di. Mu ne ko man de dañ may laaj sa sëriñ kan mooy sëriñam. Fa nga ne dañ may laaj sa sëriñ moom kuy sëriñam. Xam nga sëñ Omar Ndaw wax na ko si kaset. Bu njëkk mag ñi ñoo doon ngumtoo naan waaw moom kan moo ko may wérd, moom kan moo ko may wérd. Mu ne man Omar Ndaw su ma ko déggaan du ma naqadi, ndax damay xam ne ñooñu xamuñ poids bi mooy peese, xamuñ ko. Xalifa yonent bi nga naan kooku mooy wérd.
Seex a ko may wérd bañ toogee nu ko may bâsin wax de, mu ne Seex moo ko may wérd bañ toogee sa benn majlis, yonent bi naa ko yow kaala maa Rahmaan. Ah noonu la. Mu ne ko garab goo xam ne ji nañ ko, garab gi màgg ñor ba mango yi génn ñu di ko dagg di lekk, garab googu ku la laaj ndax am na reen, ko dof la. Am na reen kay, soo amutoon reen du màgg. Mu ne ko man sama baay mooy sama sëriñ, baayam moo ko may tarixa Tijaan, baayam Ahmad Seye Tall moo ko may, Ahmad Seye Tall Ahmad Seyxu Tall moo ko may, Ahmad Seyxu Cheikh Omar Fouti moo ko may, Cheikh Omar Fouti Maodo Xaali Cheikh Tijaan. Ñun lii mooy suñu silsila ci tarixa Tijaan. Kon loolu jar na ñu xam ko. Kon sëñ bi tey dafa bëgg a ñëw ak yéen ci alxuraan. Tey alxuraan mooy waxtaanee alxuraan. Waaw, dégg ngeen, alxuraan mooy waxtaanee alxuraan. Li doon gune gi di jàng alxuraanu saayir la, ndax alxuraanu baatin pire da ngay romb ak moom si mbedd mi, da ngay romb dajeeg alxuraan muy dox. Anzaltahu rabbi min rawhin wa min qalami muaxiran jamawu. Alxuraan pire mënuñ ko dajale, du nekk kaamil mukk. Waaw, alxuraan ndax si lawul mahfuus ak xalima lay bàyyeekoo, moo tax muaxiran jamawu. Gars yi dañuy génn si mbedd mi seen lawul mahfuus muy daw ak xalima gi, ndax innahum yarawnahu ba'idan wa naraahu qariban. Waaw, gars yi moom lépp loo foog ni sori na, ñoom ñu ngi koy gis mu jege. Kon sëñ bi alxuraan la bëgg a ñëw génn, moom la sëñ bi wax wa man yumsik bi hudal qur'aani fa hadyuhu haqqun lada rahmaani. Koo xam ne ngëm nga si njubal alxuraan, mu ne sa njub dëggu na fa Yàlla subhaanahu wa taala. Kon yéen ngeen teewlu ko, su ngeen ko teewloo da ngeen xam alxuraan saay bii nga xam ne def nañ ko kaamil ak alxuraan bi nga xam ne du mës a nekk kaamil, du mës a nekk kaamil, du mës a mat. Te bët bu set mu ngi wàcc, bët bu set. Fii may wax ak yow nii alxuraan a ngi wàcc, mu ngi wàcc si Seydina Muhammad. Fii may wax ak yow, fii kulli raxsati min raxsaati, alxuraan dafay wàcc si Muhammad Rasulullah, te Jibril moo koy wàccee. Kon baa ngi jox sëñ bi rek mu toj foofu. Waaw.